أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت، وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسى من كثر.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin nabiyina Muhammad sayyidi alawalina wal axirin wa alihi wa sahbihi ajmain wa sallama tasliman kathiran ila yawmi alqiyamati yawmi ddin. Amma baadu, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñoo ngi nuyu mbokk yi ñuy topp ci manzuma bi ñuy shara, muy al manzumatul bayquniya. Tey mu nekk suñu juróomeelu jotaay ak yéen, di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu ko, waaye def ko mu nekk ak njëriñ ñeel ñi koy déglu ak ki koy taxawee. Suñu jotaay bi weesu woon, jàngale woon nañ lan mooy alxadiisu saxiix, tofal sa lan mooy alxadiisul xasan. Te ku nekk xam na ne boroom xam-xami xadiis bu ñuy xaaj atte xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si jël ko ak ñàkk kaa jël, ñetti xaaj lañ koy xaaj. Ñaar ya moom moo jàll, mooy ya nga xamante ne xadiis buñ ko duppee rek xadiis boobee day wér, dañ kaa war a jëfandikoo su dee amut leneen luy tee ñu jëfandikoo ko, muy beneen dalil tegtal bu koy contour wala leneen lu koy nasaxal wala leneen, waaye si wàllu wér ga moom amut nattable ne loola lu ñu mën a jëfandikoo la. Tey nag lañ war a jël ñetteelu xaaj bi, mooy alxadiisu daif. Moo tax borom woy bi ne wa kullu ma an rutbati alxusni qasur.
وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسى من كثر. وما أضيف
Fa huwa daifu aw fa huwa daifu wa huwa aqsaaman kuthur. Mu ne wa kullu ma an rutbati alxusni qasur, wa kullu ma qasura an rutbati alxusni, mooy lépp loo xamante ne yeggut si darajatu alxadiis alxasan, lépp loo xamante ne gàttañ lu na ba mënta yegg si darajatul xadiis alxasan, nee na loola mooy alxadiisu daif, fa huwa daif, loolu la ñu tuddee alxadiisu daif. Mu ne nag wa huwa moom moo mii di alxadiisu daif aqsaaman, am na ay xaaj yu bari, am na ay xaaj yu bari. Moo tax mu ne wa huwa aqsaaman kusur, ay yanqasimu aqsaaman kusur, ay xaaj yu bari moom moo ko composé moom alxadiisu daif. Kon foofee la xamle alxadiisu daif mu nekk xamle bu ñu nangu, ndax buñ ne alxadiis ñetti xaaj la, ba gën a kawe mooy alsaxiix, bi digg doomu mooy alxasan, bi si topp moom mooy ad daif. Lim la bëgg a jàngal daal mooy daif moom boo ko bëggee xam mooy bi àggut si daraja li bi nekk si digg bi muy alxasan. Bu fekkee ne yées na ko rek, gàttañ lu na étape booba ba fa sës, mooy day wàcc sa ba ñuy tuddee alxadiisu daif. Moom nag ay xaaj yu bari la, ndax liy waral ñu delloo ab xadiis ba ne ko xadiis daif, loola dafa wuute. Mën na dellu si dog-dog buy nekk si càllale gi, te dog-dog boobee Moom it ay xaaj la, mën na nekk ci njëlbeenu càllale gi, mën na nekk ci digg bi, mën na nekk ci njobaxtal la, waaye mën na nekk ñaari dog-dog yu nekk ci digg bi ba pare toftaloo, mën na nekk ñaari dog-dog yoo xamante ne dañoo nekk ci digg bi te it toftaloo wuñ. Loolee yépp ay xeet la yu wuute yoo xamante ne bu ci nekk rek dañuy delloo xadis ba, te la waral ñu delloo ko mooy dog-dog ga, waaye dog-dog la yu wuute seen biir. Mënees naa delloo xadis ngir ne ka nettali xadis ba wala kenn ku nekk ci càllale ga dañ kaa jam. Jam giñ ko jam mën nañ kaa jam ci maanu teem. Lan lañ ko jam ci maanu teem? Loola it ay xaaj yu bari la. Wala ñu jam ko ci mokkalam. Lan moo tax ñu jam ko ci mokkalam? Loola ay xaaj yu bari la. Moo tax mu ne wa huwa aqsaaman kuthur, moom xadiisu daif ay xaaj yu bari ñoom ñoo ko composé. Dana ñëw nag incha allah ci biir manzuma bi mu jukki lenn ci xaaj yooya. Bi mu jógee foofa nag mu ñëw ci yenn ci li ñu tuddee alqaabul xadiis, yenn dàkkantal yi ñëw ci ilmul xadiis, te benn ci dàkkantal yooyee ajuwut ci ne xadiis ba suñ ko tuddee noonee rek dañ koy jël wala dañ koy delloo. Bam sa jiital mooy alxadiisul marfuu, tofal ci alxadiisul maqtuu. Mu ne wa ma
وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع والمسند المتصل.
Mu ne almarfuu boo ko bëggee xam mooy maa udifa linnabi, lépp lu ñu askanale Yonent bi saasam loola marfuu lañ koy tuddee, ak ku ko mën a askanalee. Ba suñ jamono ji tey jii bu fekkoon ne nit dafa taxaw ne Yonent Yàlla wax na sallallahu alayhi wa sallam, askanalee ko ak wax, loolee marfuu lay doon. Est-ce que wér na, est-ce que wérut? Loolu moom beneen gëstu lay laaj, waaye loola moom si gàttal nañ koy tuddee marfuu. Kon daal wax ji ñuy askanale Yonent wala jëf juñ koy askanale, loolu la ñuy tuddee al marfuu. Moo tax mu ne wa ma udifa, lépp lu ñu laaf lin nabi yi ñeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na loola niñ koy tuddee si xadiis ak si ulumul xadiis mooy al marfuu. Mu ne waaye nag su fekkee ne wa ma li taabiin, ay lépp lu ñu askanalee ab taabii. Ab taabii mooy ku gisee wut ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye gisee naag kenn si ay saabaam wala ñenn si ay saabaam. Ñoom nag ay xaaj lañ, am na ñu mag, am na ñu digg doomu, am na ñu ndaw, waaye ñoom ñépp genn maas gi la, taabi'un lañ leen di tuddee. Te ñu bokk ci siècle ya gën ci siècle ya Yonent bi junjoon ci xadiisam ba ne siècle ya gën ci siècle yi mooy bi ma nekk man mii ak samay saaba ak ba sa topp ak ba sa toppaat. Ñooñu nag la ñu tuddee at taabi'un, mooy ba sës ci siècle Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Kon lépp lu ñuy jëlee ci ab taabii mu koy wax wala mu koy jëf, loolee la la bëgg a xamal nan lañ koy tuddee. Moo tax mu ne wa maa li taabiin, lu ñu askanale ab taabii, nee na huwa al maqtuu, loola ab xadis maqtuu lañ koy tuddee. Kon wax ju ñuy askanale Saïd ibnul Musayyab, loola maqtuu la. Wax ju ñuy askanale al imaamu Zuhri, loola maqtuu la. Wax ju ñuy askanale Malik ibn Anas, loola maqtuu la. Donte ñooñu ma tudd am na si ñoo xamante du ñuy ay taabiun, waaye alxadiisul maqtuu du ne taabiun yi rek lañ ko jagleel, waaye même ku ñëw seen ginnaaw ba suñ jamono tey jii, képp ku wax loolee ngir nga nattee ko si balance xadis, dàkkantal ba nga koy njëkk a jox danga naan xadis bi wala athar bi maqtuu la. Kon al maqtuu daal mooy lu ñu askanele ab taabii ba ñëw si ña ko gën a suufe si wàllu jamono. Maqtuu moomay nag comme la ñu waxoon si al marfuu, mën naa wër, mën naa ñàkk wér. Jëmmi baat bi firiwut ne suñ ko waxee maqtuu rek day wéradi wala boog day wér, déedéet. Loolu geneen gëstu lay laaj, mooy charte ya ñu jàngale woon si xadis ba ñuy tuddee saxiix ak xadis ba ñuy tuddee xasan. Loolee il faut mu daa di yem bu yëpp, su ko defee ñu mën a wax ne wér na. Bu dee nag am na lu sa yembut, Boobaa la ñuy jëlee si saxaabi ba, afwan, la ñuy jëlee si yenent wala la ñuy jëlee si taabii ba, boobaa loola du wér. Fii nag bi mu jógee si loolu dafa ñëw si li ñu tuddee al musnad, donte li gënoon a yell mooy ba mu tuddee waxu ak yenentu nuñ koy tuddee waxu taabii, la gënoon a yell mooy mu rotal fa la ñuy tuddee waxu ab saxaabi. Waaye incha allah loolu dana ñëw si biir foofa la koy indee. Xaj na wayin wi moo ko njett ba toftaleewu ko noona, waaye boroom xam-xami xadis buñ tuddee marfuu lañ say tofal mooy mawquf, mooy lu ñuy jëlee si ab saxaabi, soog see tofal li ñuy tuddee al maqtu, mooy lu ñuy jëlee si taabii ak ñi leen gën a suufee jamono. Mu ñëw si al musnad, mu ne wal musnadu al muttasilu al isnaadi min raawihi xatta al mustafa walam yabin.
والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن، وما بسمع كل
Mu ne musnad nag boo ko déggee, te ñiy faral di dégg baat bi danañuy faral di dégg lenn si ay téere ñu koy tuddee musnad, comme téere imam Ahmad boobee siiw ñu naan musnadu Ahmad, ak musnadu Abi Daawud at-Tayalisi, musnad Isxaaq ibni Rahoya. Téere yiñ taalif tuddee ko musnad téere yu bari la. Waaw nag baat bi buñ ko boyolee si xam-xamu xadiis, ñoom lañ la si jublu, moom la lay leeral. Mu ne wal musnadu, musnad buñ ko waxee, mu ne al muttasilul isnaadi mooy boo xamante ne càllale ga dafa jokkaloo. Te jotoon naa laa leeral càllale gu jokkaloo mooy lan. Mooy taalibe bu nekk xadiis bii muy jëlee si sëriñam, sëriñam dëgg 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 moom moo ko ko nettali, moom moo ko ko jàngal. Loola mën naa feeñ si baat ya muy jëfandikoo, waaye am na baat yoo xamante ne nii mënees na kaa jëfandikoo te du sa feeñ, muy ñetti baat ya ma la tuddaloon di an wa anna wa qaala. Loolee nag moom bu amee day laaj gëstu ba xam ne loola jokkaloo na wala jokkaloowut comme ni mu weesoo woon. Waaye nag du yem si jokkaloo kese ngi ñu tuddee ko musnad, déedéet. Moo tax mu ne min raawihi, tàmbalee sa kaka nettali, mu ne xattal Mustafa, ba àgg si yenentu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne walam yabin, te amut benn dog-dog. Lam yabin ay lam yanqati, maanaam amut benn dog-dog bu nekk si càllale gi. Nga gis ne kon ngir mu nekk musnad day am ñaari mbir yu muy làmboo. Ba sa njëkk mooy day jokkaloo, bu ñaareel bi jokkaloo ga day yegg ba sa yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ab càllale mën naa ñëw jokkaloo ba si saxaabi, ñu ne lii saxaabi moom moo ko wax. Ak càllale mën naa ñëw jokkaloo ba si taabii, ñu ne lii ab taabii moo ko wax. Waaye musnad nag moom ala mukk jokkaloo ga moom day àgg ba sa yonent sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu mën kaa wax musnad. Moo tax boo delloo si téere yi ñu tuddee almasanid, foofee lañ fay rotal mooy lépp lu ñuy askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si ay càllale yoo xamante ne day jokkaloo si wàllu zaahir, mooy li feeñ si càllale ya. Su amee lu sa dog, muy dog-dog yoo xamante ne day nëbbu lool, loolee du jubluwaay si téere yooya, waaye lay jubluwaay mooy càllale yu jokkaloo ba pare daa di àgg sa yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Loola nag moo lay indi di la xëcci si téere Buxaari bi nga xamante ne ba mu koy tudd wala ba mu koy tuddee daf kaa tuddee almusnadu saxiix almuxtasar min sunani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ayaami. Nga gis baat ba mu njëkkee si na mu tuddee téeréem ba almusnad la. Loola nag boo ko déggee rek kon da ngay xam ne lépp lu ñëw si téere bi te nekkul musnad, maanaam jokkaloowut ba sa yonantu, loolee moom bokkut si téere bi, daf kaa indi si téere bi ngir dëgëralee ko yenn masala. Moo tax boroom xam-xam yi ne li ñu tuddee al athar mooy la ñuy jëlee si saaba ya ak la ñuy jëlee si taabi'un yi ak ñi leen gën a suufee. Loolee moom kenn du si diingat al imaamul Buxaari ndax bokkul si téere bi. Ni ko noonu tamit la ñuy tuddee al muallaqaat, muy càllale ya nga xamante dafa xaw a am dog-dog si tàmbale ma càllale ya, nga xam ne imaamul Buxaari mën naa jug-jug rek day jàkk jékki-jékki ne wa Wa yuqaalu an Anas aw wa qaala Anas, Anas wax na ku nekk xam na ne Buxaari ak Anas seen jamono lum néew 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 ñaari nit moo say dox, ay temps mu ëpp loola. Kon bu nee jëlee nañ ci Anas, loolee muallaq lay doon, comme niñ koy leerale incha Allah si lu ñu dëgmal si ay bayit. Lu mel noonu nag bokkut si téere Buxaari ba. Lu tax nag al imaamul Buxaari indi ko si téereem mooy yu mel noonu da koy indi ngir dëgëral yenn masala wala ngir firi yenn laaya wala ngir firi yenn xadiis. Moo tax kon loolee kenn du si diingat al imaamul Buxaari. Képp ku ko si diingat rek xamal ne kooka ba léegi xamut baat bi lan lay firi, waaye tamit xamut lan la si al imaamul Buxaari jublu si téereem ba. Kon loola mooy xamle gi mu xamle al musnad, mu nekk xamle gu mot sëkk gu mucc ayib. Loola la boroom xam-xam yi wëyal si seen téere ya. Foofu la ñuy taxaw suñu jotaay bi di leen jox dig incha Allah suñu juróom benn li jotaay. Hada wallahu aalam wa ahkam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
لا كالصحيح اشتهرت، وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسى من كثر، وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع، والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن، وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. مسلسل قل ما على وصف أتى مثل أما والله أنبأني الفتى، كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن.